Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre suñu chaîne bii di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Tey damay ñëw ci jëmm jii di Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck, yéen ñëpp gis ngeen ne à chaque fois bu coow jógee jëm ca kaw Ousmane Sonko, moom bokk na ci journaliste bi nga xam ne moom mooy taxaw di appuyer, di dëggal maanaam tuuma jooju nga xam ne moom la ñu teg ci kaw kii di Ousmane Sonko. Nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko ci ak ñeme Yàllaam ak mën a wax lu dul dëggam ak ñeme li nga xam ne mooy ngaay dembam. Parce que Cheikh Yérim Seck, c'est pas la première fois muy wax ci yu mel nii di ko dëggal. Parce que yéen ñëpp gis ngeen ñuy teg tuuma ju toll ne Ousmane Sonko ne benn lobby bu nekk fële ca Qatar dafa yëkkat lu toll ci 20 millions de dollars jox ko Ousmane Sonko, parce que dafa foogoon ne Ousmane Sonko dafay gagné ci élection yi. Mais nag nee nañ lobby boobu dem na ba finalement xam na ne Ousmane Sonko mii du dem ci élection yi. Léegi ñu koy teg pression, di ko fitnaal, ba Ousmane Sonko moomu bind na benn këyit sax kii di Macky Sall ne ko na ko protéger njabootam parce que ñi ngi leen di menacer. Xoolal jooju wax du ñàkk yenu maanaa. Macky Sall bu amoon lu toll noonu ci Ousmane Sonko, dana jàpp Ousmane Sonko depuis ñaata weer di ko ping pong lépp ngir bañ mu bokk ci élection yi. Bu amoon lu mel noonu ci Ousmane Sonko, est-ce que du ko exploiter? Ma Cheikh Yérim Seck nag ak Madiambal Diagne, ñaar ñooñu ñooy ñaari xaju état yi nga xam ne ñoo gën a yées ci état bi. Lépp loo xam ne aw fen la wala aw nar bu bàyyi ko ci état bi, ñoom ñooy jéem a taxaw yooyu yaay naan dañ koy dëggal. Parce que jàpp nañ ne am nañu benn crédibilité ci Sénégalais yi ba Sénégalais di leen bàyyi xel. Benn Sénégalais bàyyitu leen xel. Sénégalais yi xamuñ ne gëmuñ leen, lijjantiwuñ leen. Mais nag à chaque fois ñoom ñooy mercenaires état yi nga xam ne ñooy titulaire. Chaque buñ jibalee dara ci Ousmane Sonko, bu kii gontoo def dara, kii gont def tele. Parce que bu ngeen xoolee mbir yi bi mu amee, kii di Madiambal Diagne dafa def benn kii, benn sorte bu ñuy wax les lundis de Madiambal Diagne. Waaw, les lundis de Madiambal. Bi mu ko defee ba noppi, wax ci affaire yi, génn ci ay façon révélation yoo xam ne daanaka bëggoon na affaire ba am benn ampleur ba Sénégalais yépp di ko jaabaa jongee. Mu wax ba noppi, kenn faalewu ko. Ngoon jot, Cheikh Yérim Seck dem fële ca Maïmouna Ndour Faye 7TV, dem fa wax fa yeneen wax yoo xam ne da ngay xam ne nguur su ñeme Yàlla, nguur su mën a wax lu dul dëgg, te mën a moom day wax lu dul dëgg ba gëm ay wax lu dul dëggam. Cheikh Yérim Seck moom dafay fen ba mujj gëm ay fenam. Yow koo xam ne amoo capacité mën a téye sa jabar 2 weer, def nga ne di nga wax dara Sénégalais ñu di ko gëm. Takk nga fi jabar ndaw soo xam ne baax gi mbaax da nga koo bëgg a dugal ci sa magu yooyu noonu tax mu génn, ah bàyyi la fa ne yukku ne la fa ñukku ne yàq bu naqari, parce que bokkoo leen jikko. Tey war ngaa am kenn ko jox benn leçon de morale, dem ci Maïmouna Ndour Faye naan lii député bi wax dëgg la. Non, da ko doon appuyer di ko gëmloo Sénégalais yi, parce que député Matar Diop mu njëkk a taxaw fële ci Assemblée nationale wax ko. Nee na kii di Ousmane Sonko, benn lobby bu nekk fële ca Qatar ñoo ko jox 20 millions de dollars, financé woon ko pour lan? Maanaam boo xamee ne nekk na li nga xam ne mooy njiitu réew mi, daal di maanaam renégocier li nga xam ne mooy contrat yi, maanaam lu ñeel pétrole beeg gaz beeg yooyu nga xam ne Sénégal am na ko, pour maanaam ñu mën ko renégocier, maanaam genre wor Sénégal daal la ñu wax, la ñu bëgg a wax ne Ousmane Sonko loolu la namoon. Parce que xam nañu Ousmane Sonko li ko ndaw ñu bëggee mooy jub gi mu jub, dëggu gi mu dëgg, fonk gi mu fonk Sénégalais yi, ak wax ne musuma sàcc, ñëpp teg ci seen bët, tax ñu bëgg ko. Loolu moo tax ñu bëgg a yàq crédibilité am ci côté bi, parce que c'est pas la première fois ñuy jaar ak Ousmane Sonko ci xeetu yàq der yi. Fu nekk jaar nañ fa ak Ousmane Sonko, gis nañ ne foofu marsu. Léegi nag ñu ne nañ xool li nga xam ne buñ ci duggee xëy na ndaw ñi daañ ko ba, mooy lan? Mbirum jaay sa réew. Parce que ku ne xam ne loolu mbirum jaay sa réew la. Léegi nag wax na loolu, wax nañ loolu, jàpp ne wax ji dem ampleur. Kii di Madiambal Diagne def na leen di Madiambal ci ngoon gi, Cheikh Yérim Seck répondre ko, daat ne am na benn journal bu mag boo xam ne moo gën a crédible France, moom lañ gën a suivre France, bu ñuy wax xaw ma Canal Enchaîné, xaw ma le Canal Enchaîné. Ñu ne journal boobu dafa bind accusé Ousmane Sonko, te loolu ñuy wax c'est pas vrai, loolu du dëgg, demul bay waaj a doon dëgg. Journal boobu li mu doon wax ak li Cheikh Yérim Seck wax, ça n'a rien à voir, bokkuñ sax yoon wuñ jaar. Mais moom dafa ne journal boobu dafa bind accusé kii di Ousmane Sonko. Cheikh Yérim Seck loolu la wax, parce que moom mooy ki nga xam ne état bi daf ko jël rek teg ko pour buñ tuumaalee dara Ousmane Sonko, moom muy wër télé yi di ko dëggal.
Parce que xam nga dañoo xamul ne Cheikh Yérim Seck amatul benn crédibilité. Cheikh Yérim Seck mooy nit ki gën a tekkee di dara ci réew mi. Moom dem na ba ay doomam sax gëmatuñ ko. Koo xam ne dangaa wax lu dul dëgg ba say doom sax boo leen xoolee dañ lay ragal, mooy Cheikh Yérim Seck. Madiambal Diagne moom nit ñi dañ ko similum sàpp, mais Cheikh Yérim Seck moom, xam nga Madiambal Diagne xam na boppam, moom xam na ne Sénégal dañ ko similum sàpp, moom kenn lijjanteetu ko, kenn faale ko. Mais Cheikh Yérim Seck moom dafay raar, day toog raar ci coin am, làqatu balaa mën a génn di wax, maanaam ñu ne Ousmane Sonko dara dal na ci kaw. Bu demee ca plateau ba dana fa wax a wax a wax, te la muy wax lépp pour lu dugal Ousmane Sonko la. Nee na journal boobu dafa accusé Ousmane Sonko, te loolu dañ ko war a lijjanti. Daal ne non seulement député bi li mu wax nii am na ci ay preuves yu leer naññi. Dama ne yow sa noon da nga yor ay preuve am, ah maanaam di wër ci télé yi di ko wax te génne woo ko. Gis nga bu ñu amoon ay preuve dañ koy génne ba pare soo ko topp télé yi di wax, mais duñ topp télé yi wax te génnewuñ benn preuve. Te gis nga nag, c'est pas la première fois ñuy tuumaal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko façon tuuma ju nekk teg ngeen ko ci kawam. Bëggoon ngeen nag lii bu génnee mu am benn ampleur, Sénégalais yi jël ko di ko jaabaa jonge, di ko wax, di ci coow, di ci coow, di ci coow. Mais gis ngeen ne loolu amul, parce que da ngeen a fenal Ousmane Sonko, fenal ko, fenal ba bu ngeen ko fenalatee kenn du ko gëm. Peut-être sax des fois mën ngeen ko waxal loo xam mën naa nekk dëgg, wala boog mën naa xaw a jege dëgg, mais Sénégalais yi duñ leen gëm parce que da ngeen a tàmm di ko fenal, di ko waxal lu dul dëgg. Ousmane Sonko jaar na fekk yéen ci problème mu Adji Sarr, Sénégal yépp xawoon leen a gëm dès le début, ci commencement ba. Ñu dem ba ci biir suñu borom leeral mbir yi ba mu leer naññ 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 naññ. Ñu gis ne li ngeen di wax yépp ay kàcce nen la, dara du ci dëgg. Ñu jógee ko foofu demati ci Moustapha Seck Sadaga mi, député Touba bi, mas na fee wax benn journée daan da ko fi répété na ko lu baree bari, plusieurs fois wax na ko fi. Nee na kii di Ousmane Sonko chaque guddi dafay gisee ak Macky Sall, naan yor naa ay preuve, di wax di wax ba lu ne mu wax ko ci day gisante ak Macky Sall, ba jusqu'à présent génnewul bii benn preuve. Kii di coowal Adji Sarr li, ñaata ministre yi wala ñaata député wala ñaata DG ñoo génn taxaw ne coowal maanaam Ousmane Sonko de man yor naa ay vidéo yoo xam ne maara day taali, mais nag bu génne ko jotee danaa ko génne. Ana vidéo ya? Kan moo gis vidéo? Ba jusqu'à présent amul kenn ku génne benn preuve. Loolu yëpp dañ leen jéem a maanaam diaboliser Sénégal ak di jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi pour ndax Ousmane Sonko liñ koy jiiñ ñii moo def wala moo def. Da ngay gis koo xam ne sax da ngay naan kii nit ku jub la wala nit ku dëggu la, alors que waxkatu lu dul dëgg bu mag la. Taxaw naan Ousmane Sonko yor naa ay vidéo, man Ousmane Sonko dama bett nii nii la xewoon fee ca nangam nangam, yor naa vidéo yi. Ana vidéo yi? Mame Mbaye Niang yi taxaw na fii journal woo journaliste yépp bañ ñëw, mu ne leen Ousmane Sonko li ma yor ci moom bis bu ma ko génnee dootul jarati dara ci dëkk bi. Journal yépp la woo, ñëpp ñëw, mu yàq ko ba doyal. Xam ngeen ne kon Sénégal ñii maanaam Macky Sall ak état bii nii, gouvernement bii, seen projet depuis 2019 lenn rek la, mooy naka la ñu mën a def ba nërmeel ki di Ousmane Sonko. Nuñ ko mën a defee nag baax na, mais naka la ñu mën a def ba nërmeel kii di Ousmane Sonko ba dootu tekkeeti dara ci li nga xam ne mooy réew mi. Waaw, parce que ab Macky Sall moo ko fi waxoon: "Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression." Moo ko fi waxoon 2016. Loolu nag da koo waxee di ko doxee te du mas a bàyyi. Chaque jour que jëfee dañu génn benn mbóot boo xam ne nii jàpp benn bombe boo xam ne jàpp na ne bu ñu ko dóor ci kaw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kalaate. Mais dañ koy dóor ci kaw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nit ñi di ko gën a bëgg, di ko gën a jox nopp, di ko gën a déglu, di ko gën a yaakaar. Loolu nag dañoo war a arrêté te xam ne gis nga nit boo toppee nit di ko yàq daaw ba ren gisoo dara yàqu, da ngaa war a gëm Yàlla nga noppi te xam ne kii Yàllaa ko teg loxo. Ousmane Sonko Yàllaa ko teg loxo, Yàllaa ko jàppale. Ousmane Sonko li ngeen koy teg nii, bu ngeen ko ak simple ba day deena bu yàgg. Bu doon nit ordinaire nii rek ngeen koy teg, waxuma la maanaam Sénégal yi bàyyi ko, waaye dafay ñàkk bakkanam, dafay dee. Da ngeen koo fenal a fenal, sosal koo sosal a sosal ba amatu leen lenn lu ngeen ko waxal ak léegi ngeen di wër ci télé yeeg fu nekk di génne façon révélation yoo xam ne da nga lii naka la mën a nekk. Yow Ousmane Sonko sa meilleur ennemi da nga am ci moom ay preuve di naan seeka, c'est-à-dire Matar Diop bii da am na ay preuve, na génne preuve yi, du ko mas a génne parce que seen menaces yi ngeen di def nii da ngeen cee yàgg. Mbirum Adji Sarr mi ñaata yoon ngeen gis ay nit fëq yor naa preuve, yor naa lii, ba fi mu toll nii France daan ni xëddin amul benn preuve bu génn, benn preuve bu ñu génne amul. Jéem nañ fee monté vidéo lu nekk jàllul. Ci ngeen war a xam ne kii Yàllaa ànd ak moom, Yàllaa ko teg loxo. Kon li ngeen war a def mooy ngeen lem seen génn ba mu roo, ngeen toog ci te xam ne Ousmane Sonko maanaam du n'importe qui. Ousmane Sonko du ko jug yàq ko.
Ousmane Sonko, Yàllaa ko teg loxo, Yàllaa koy jàppale. Li ngeen war a def mooy gëm Yàlla, tax na Ousmane Sonko lii mu am Yàlla la, du moom, du yéen, Yàlla la. Jërë ngeen jëf.